Xam ne li tax étranger bi xamu ci dara mooy damaa gis ne Yacine Fall moom moo ci xamul dara, te loolu dinaa la leeral li tax Yacine Fall mii nekk ministre affaires étrangères moom moo ci xamul dara.
Bi ko nekkoon.
Par exemple, dañoo jàpp ministre de la justice, ñu jox ko maître Bamba Cissé, ñun ab avocat am, ab xaritam, ab booyam. Yaa ngi dégg, intérieur bi ñu ko joxee moom, ñu ne ab booyam, ñu jël si justice, ñu jox ko madame Yacine Fall. Ñu ne ba tey xaritam. Léegi nag, bu ngeen xoolee ci jamono boobu noonu, ci lañ jàpp kii, ci lañ jàpp nu mu tuddati, Làmmiñu Daaru, ci lañ jàpp booy Dakar. Ousmane Sonko moom taxaw na temm na moom jàpp leen, jàpp leen. Moom nee na, ndax moom nee na li tax ngeen bëgg a jàpp xale yi di jàpp mu nekk samay nit, sama njaboot, mooy bëgg booy découragé dem toog nañ fii kuy sonn ci Ousmane Sonko ñu lay jàpp, Ousmane Sonko di la jàpp. Ñëpp loolu lañ doon wax. Man ma ne leen li tax Ousmane Sonko jàpp leen mooy yéen naka ngeen di toogee ca Rëbës, soxna Aana di tibb ab reer leen indi la. Bu fekkoon ne jëkkëram moo leen jàpp, du ñeme loolu wala du ko xalaat wala du ko def, parce que nit te mënoo am ak moom problème, jàppalu ko sa soxna di ko toggal reer. Loolu soxna Aana du ko def. Loola man ci daal sukkandiku ne Sonko jàpp leen. Léegi nag li leen jàpp day mel ni du ministre bi, parce que ministre bi parquet la yor. Léegi nag parquet moom moo doon def arrestation yooyu. Parquet nag li tax rek mu daal di jàpp ñooñu, Sonko am problème mu jàpp gi mu leen jàpp. Kaaw Ngoone Saliou, dégg nga, kaaw Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour jaareel nañ ko cybercriminalité, damay jum, jaareel nañ ko DIC. Bi ko léegi DIC jox ko procureur, ñu notifié ko garde à vue, mu war a tëdd. Section de recherche ba section de recherche mu war a tëdd fanaan guddee mu njëkk. Ñoo xëy xëy ñu ne Pape Malick Ndour libre. Ca bis ba.
Ci guddi ga, waaw.
Waaye dafa am lu gën a léegi nag foofu da nga xam ne kon bu fekkoon ne maam Pape Malick Ndour dañ ko def, dañ ko arrêté ci côté rapport Prodac bi.
Ak rëccug Madiambal.
Waaw, ak rëccug Madiambal. Maa ngi ñëw ci rapport Prodac bi. Xam nga Prodac bi. Prodac boobu Sonko dana ci sonn lool, waaye li feeg Diomaye yaa ngi fi, loolu Sonko mënoo fexe ba teg ko ci taabal ci. Loolu man maa la ko wax dara. Li tax lu ko teg ci taabal ci mooy mu ko jaaree ci parquet, parquet ba bàyyi ko ci ñuy xalaat, dañuy jàpp ne parquet daa am lu jógee ci kaw lu ko bàyyi lu Pape Malick Ndour. Wóoruñu nag, waaye ñun ñi ñuy xalaatee de ba temps jox ñu réaction la ñuy wax. Léegi nag ñu daal di koy këfaat, jàpp ko ci beneen cas, ñu xalaat ne parquet wóorut parce que parquet démb ñoo ko jàpp, dañ koy bàyyiwaat. Ñu ne kon nañ ko jàllale ci pôle judiciaire financier, mu nga xam ne moom day def direct prison, ñu boole ko rapport bi, ñu mën a teg rapport bi table, ñu dem ñu bàyyiwaat ko mu dem. Lu ko def mooy jëmmi Pape Malick Ndour, suñ ko tegee ci table ji, yóbbu ko prison, defal ko instruction, def enquête ci rapport Prodac bi, kon atte bañ atte woon ba daan ko 200 millions ak rabat d'arrêt bi day anéanti. Su boobaa candidature am 2029 day libre. Loolu nag Diomaye du ko fekkee.
Du fekkee la candidature de Sonko en 2029.
Déedéet, du ko fekkee. Loolu du ko fekkee te du ko seetaan. Man fii laa sukkandiku woon ba wax li ma wax. Nga xam ne ba ma koy wax, maanaam kenn d'accord ak man, ba ci patriote yi. Soo xoolee seen commentaire, maanaam lu ñu ma waxut dañ ko Léegi nag foofu ma leen di wax li mu wax Waaw, très bien.
Waaw, ñu bëri sëñ bi li mu wax nii moom fu mu ko teg. Parce que ni nga ko waxee moom ah.
Li ma ko waxee, waaw. Léegi nag ci foofu Sonko préparé na moom dina def déclaration suba. Dégg nga, suba mooy bu subaa ne déclaration bi importance, loolu bind. Bi ñu xëyee mu def annonce. Bi ñu xëyee mu annoncé ñu le 8.
Le 8, oui.
Ma xam ne loolu doonu toon li mu bëggoon a wax, li mu bëggoon a wax.
Cëslaay bi.
Cëslaay bi. Léegi nag foofu ma jàngat ci biir kàddoom bi mu ñuy annoncé, dafa am lu ko rëcc moom Sonko. Li ko rëcc mooy nee na président de la République de, bi ma yëgee ne damaa sonn ba jël ay bis pour noppalu, dafa ñëw sax seet si ma, dafa ñëw seet si ma. Léegi ma gis ne moom nee na président de la République mi ngi koy def ci ngoonuk àllarba, yaakaar naa, maanaam bi ñu defee conseil des ministres ba pare. Léegi nag foofu ma gis ne président de la République, conseil des ministres boobu, nomination yi mu ci def ba mu faloo ba tey, mosuma gis nomination yu toll noonu. Te lim fi mu laal mooy maanaam territoire national bi la laal, préfet, sous préfet yëpp da ko laal, ñoo xam ne ñooy seere élection ba élection amoon fépp da ko laal.
Yëfi Macky Sall daal.
Ok.
Na Macky Sall defoon ci jamonoy Wade.
Ok.
Te foofu Macky, président Diomaye dafa am lu mu niroog Macky Sall foofu. Muy ne ci wàllu instance su PDS yi yëpp moo fa daan nekk. Jàpp na ne bi mu demee ba muy xëy di jàkkaarloog Wade, am na fa lu bëri. Waaye ministre, en tant que ministre de l'intérieur it, amoon na lu mu defoon lu bari. Kon bu fekkee ne ci nomination boobu ci con, parce que man loolu tey li ngay wax ni rëcc na ma, bu fekkee ne noonu la demee it.
Jël sa téléphone xool.
Ok, allez-y.
Yaa ngi dégg, jël sa téléphone en attendant nga xoolal sa téléphone ci nomination boobu. Léegi bi mu ko defee ba pare, daa di fay jógee dem ca Ousmane Sonko. Ni ma ko gisee mooy gis na ne Sonko préparé na suba, mu ne man naa def li ma bëgg a def. Sonko xam naa ko, xam nga Sonko, xam nga luy problème mu Sonko. Nit koo gis ku ne.
Ndeysaan dina am benn Défaut kay.
défaut.
Défaut Sonko mooy soo ko tooñee, lu tooñ gi rëy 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 rëy, boo ko wanee ne ko tooñ gi génn naa ci, ak donte du dëgg ci yow sax, moom da ciy génn. Moom maam daa gaaw a mer waaye daa gaaw a giif, daa gaaw a mer waaye daa gaaw a giif. Fi ne gaaw naa dugg ci xuloo waaye da caa gaaw a génn. Fi ne bi mu gisee président rek mu ñëw ba ci Petit Palais seet ko rek defal ko, moom fàtte na absence bi mu am ba absence boobu jural ko ñu laal territoire national bépp. Loolu bàyyiwu ci xel parce que loolu maanaam loi terewu ko, waaye li ngay faral di wax muy ngor da koy tere. Ngor day tere ngay ànd ak nit ngeen seq mbir moo xëy na la damaa sonn, nga gannaaw koy def loo xam ne amaana moom yëgut.
Gor du bett nawleem.
Waaw kay, gor du bett nawleem. Maanaam loi terewu ko, mais ngor da koy bañ. Dégg nga? Mais bi mu fa jógee Sonko, boo xoolee loolu laa gëm ne bi mu waxee baat boobu ci biir déclaration bi, ma gëm ne kon loolu moo waral Sonko génn ci lam naroon na wax sens mbir mi jëmee ko neneen. Loolu laa jëkk a wax nag ca benn télévision, mooy ñu woo ma téléphone, ma wax ci lu mel noonu. Am ñu ma woo ne ma xanaa da ngaa bëgg a opposé wu, parce que lii ngay wax nii bokkut ak li nangam ak nangam. Ma ne leen beneen bi, ma ne ko beneen, ma ne leen beneen bi gën a flagrant ci man nag, lan moo xew nag ba Sonko di woote meeting? Ñun demuñuy élection, jubuñu ci ay élection, amuñu benn problème ak kenn politiquement. Léegi sax politique dafay fonctionner tul, muy woote meeting boo xam ne terrain meeting la ko wooye. Daal loolu Ah, laaj boobu noonu.
laaj la wu ñëpp doon sampo.
Mooy ne moom li mu bëgg mooy wan, parce que Diomaye boo dee xool maanaam à 60 % ci ñuy collecté woon Macky Sall ci palais bi, da ko faa bàyyi. Xamul tax mu baleen fa. Moom dafa bëgg ñu jox ko yoon wi Macky Sall doon jaar pour combattre Sonko. Loolu tax mu bàyyi fa 60 %. Bana fa Weesu na ko, weesu na ko.
jàpp ne war na yegg foofu président.
Bamba, nañ waxtaan.
Ci Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Waaw, loolu moom Sonko keroog wax na loolu moom, yaakaar naa gëñ koo dégg, yaakaar naa gëñ koo dégg. Maanaam jëmmi Macky Sall ak Diomaye, man boo ma leen tegaloon, man Macky Sall moo ma gënal Diomaye. Man fii may wax ak yow. Barke Rasul, ah waaw, weesu naa ko sax nag. Parce que Macky moo dox wut ba am nguuram nag. Wax dëgg, ñun jàppale wuñ ko. Ñun dañ doon wax ak moom rek ne ko li ko yoree du nii, di ko xeex ak moom ba mu xëy bàyyee ko. Bu dee que ñun dañ ko jël jox ko, loolu tax mu metti. Ni mu demee nii, li tax mu metti mooy loolu, mooy nit saa wolof boo koy wutle loo xam ne mënu ko am, nga def ci sa énergie ak ku la Yàlla booleel ak ñi la Yàlla booleel ñëpp, nga yëkkati leen, ñu yor xaalis, ñu yor xam-xam, ñu yor ndaw, ñu yor doole, ñu yor pexe, ñu yor xalaat, ñu la Yàlla képp nga dajale ko ne leen kii la. Ba pare yow jël sa njub sax, ah, sacrifier ko yow ni man moo ma gën a jub, ngir rek bëgg jàppale gi mu koy jàppale mat. Est-ce que xam na la ba xam nga nu koo jub moom, wax dëgg, ndax njub mi nga tàmbalee ci liggéey 15 at, 10 dërëmu nit lekkoo ko. Loolu kay ku koy tuddee njub, fa la njub tàmbalee fa leen. Waaye boo nangoo jël sa njub publiquement nga sacrifier ko ngir na diwoo ma gën a jub, loolu ñu mel ne man danañ ko jàpp, ndax li ñuy wax mu baalaxatul matxi la ci arab. Mooy xam nga dégg waykat yi di wax naan diw borom Angleterre, diw borom Amérique. Te fi ne boo demee ba Amérique, Angleterre, ñoom dañ faa loué, amuñu fa kër. Xam nga barab mënoo faa loué pare na yaa ko moom. Xam nga barab ña fay loué moomuñu ko. Waaye loolu waykat yi ñoo koy def ngir rafetale ko seen waxin. Mooy bu dem moo ma gën a jub, waxin woowu rek la. Waaye bu ne sax man dama ko ne dañuy fayantu, mu ne président loolu tegal fi suuf. Dégg nga, tegal fi suuf. Mu ne ko booba Diomaye, ñun booba communication bi mu daan def ci.